Julli ci biir julli gi, dégg nga, jiit ñëwal ko wala jaan wala nag wi daal moo rëcci, dégg nga, fekk la nga taxaw, fekk na yow yaa ngi julli, mu jëm si ci yow. Waaw, wala daal loo xam ne oto bi dafa saaraan, dégg nga, yéen a ngi taxaw di julli mu jëm si seen kaw. Waaw, wala daal loo xam ne mën naa lore, nga taxaw bay julli, ci biir julli gi nga gis loolee jëm si ci yow. Léegi naka nga war a doxale, naka nga war a taxawe, naka nga war a jàmmaarloo ak loolu, dégg nga, naka nga ca war a doxale. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulil karim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati al mayamin wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax ci topp gi. Kon ñu ñëwaat ak yéen ci sunu darsu bi nga am téere Laxdari yi. Incha Allah tey ñu war a seq ak yéen suñu jataayu ñi, maanaam 50eelu jataay, muy 50e partie incha Allah. Xëy nag bala ñoo yegg ci 60 moom mën naa am mu yége kii mi ngi waaj a bëri, ah, ñu ngi jéglu, voilà, parce que da ci am dars yoo xam ne daanaka doo am temps bi. Xëy na, dégg nga, samedi bi ak dimanche bi sax ngay xaw a yaatu pour mën a def enregistrement yu bëree bëri, waaye yeneen bis yi nga nekk ci daara ji doo xaw a am temps bi ngay bëgg pour man di enregistrer. Ñu ko loolay tax rek dars yi di gàtt. Bu ko defee bu gàttee rek, maanaam partie yi mën naa bëri, dégg nga. Waaye nag dana neex a topp ci képp koo xam ne da koy bëgg di topp, ndax mën nay def par ndànk rek, voilà, comme ni ñu ko jàngalee. Bu ko defee kon tey dana jàngale yu am solo, mooy koo xam ne dafay julli, ci biir julli gi am loo xam ne daf ko war a mën a lor ba pare ñëwal ko, te fekk na boobu mi ngi julli. Moo xam jiit la, moo xam jaan la, moo xam gunóor boo xam ne bu la màttee nangam nangam, wala ab saay-saay la, wala daal, dégg nga, yaa quelque chose daal loo xam ne mën na laa lor ba pare mi ngi jëm si ci yow, wala aw nag woo xam dafa rëcc, dégg nga, nag woo xam dafa rëcc, dégg nga, yow yaa ngi julli ba pare nag wi jëm, dégg nga, wala fasu rëcc, wala daal, voilà, loo xam ne mën na laa lor ci gàttal, ñu ngi jégalu, loo xam ne mën na laa lor, yaa ngi julli ba pare nga gis ne mi ngi jëm si ci yow, naka nga war a, ban taxawaay nga war a. Dana jàngale it koo xam ne dafay julli safa ak witr, dégg nga, safa ak witr, dégg nga, muy sikk sàkk ndax moom def na safa ba pare mi ngi ci witr wala moom mi ngi ci safa. Loolu it nit mën na ko jaawale, voilà. Dana ñëw it ci koo xam ne dafa wax ci diggante safa ak witr, maanaam diggante bi mu jullee safa laata muy wax def witr, dafa wax ci diggante bi, wala koo xam ne ilimaan daf ko raw, dégg nga, yu demee noonu. Incha Allah dana ci ñëw ci sun leçon tey bi, dégg nga. Mu ne kon waman jaathu, waman koo xam ne jaathu dikkal na ko aqrabun jiit aw xayatun wala jaan, fa qatalaha mu rey ko, fala shay di dara alayhi di ko war, illa an yatuula ndara bu dafa yàgg fexluhoo jëfam ca, aw yastadbira wala mu dummooyu alxiblata xibla, fa innahu naka loo naka moom yaqtahu dana dog julli ga, mooy dana ko arrêté. Nee na koo xam ne danga kàbbar di julli, ca biir julli ga lu mel ne jaan wala jiit wala luy lore bëgg a ñëw ci yow, jëm si ci yow, boo ko jekkoo man koo rey, rey ko. Nee na yaa ngi ci julli gi de, mais teewul mën nga ko rey, mën nga ko dóor dara mu dee. Ñaar daal mooy yi nga xam ne moom bu ca amee julli ga yàqu, bu ca amul nag julli ga dara sikku ca. Mooy yow ba nga koy rey, action bi ngay def pour rey ko dafa yàgg, dégg nga, dafa yàgg. Fi may jële dàll yi ba moo koy dóor ba may nàngam, loola da nga faa yàgg. Kon bu dee da nga faa yàgg, dañuy jàpp ne dangaa def ci julli gi lu bokkul ci julli gi ba pare mu yàgg, waa sa julli day yàqu. Wala bi nga koy reykat yow dummóoyu nga xibla, maanaam wëlbatiku nga ci biir rey gi, ndax xëy na rey ga moo laajoon loolu, kon ba tey sa julli yàqu na. Ñaar yooyu bu ci am rek sa julli yàqu na. Waaye bu dee mën nga koo rey ci lu gaaw te doo mooy xibla, bu boobaa dañ lay digal nga rey ko ba pare continuer sa julli nag, sa julli dara du ci sikk. Bu dee nag moom mënoo loolu, dañ naan la daggal julli gi nag moom nga doo ko mën a reyee nga rey ko moom, boo paree nga ñëw julliwaat. Waaw, mooy kon mooy tontu bi ci nag wi wala li lay Li nga xam daal yaa ngi julli mu rëcc ñëw jëm ci yow. Non, non, da ngay daw, da ngay xool noo xam ne yow da nga fexe ba mën a rëcc ca, ba mën a mucc ca lool. Bu paree julli gi nga ñëw julliwaat. Waaw, bu dee jaan ji loolu nga cay wax, boo ko mënee rey daal te du yàgg te doo mooy xibla, rey ko ba pare continuer sa julli. Bu dee nag yow faaw mu yàgg wala faaw nga mooy xibla, bu boobaa daggal julli ga, bu boobaa nga rey ko, boo paree nga julliwaat, dara nekku ca. Wala sax tey par exemple mënoon ngay julli gis gumba, dégg nga, gis gumba muy dox jëm ci foo xam ne am pax moo fa nekk wala daraa nga fa lu ko mën a lor, te xam nga mënoo wax ak moom, yaa ngi ci biir julli. Voilà, kon booy da ngay dagg julli ga, xettali ko ba pare doo ko ñëw julliwaat. Yooyu yëpp daanaa dañ koy maye. Maanaam bala nga naan naam ne fa, loolu la wolof di wax, bala nga naan naam ne fa. Waaw, mooy da ngay wér nekk nit ba pare doo ko mën a julli. Waaye boo nekkee nit te wéroo, dégg nga, julli loo wuñ la. Dégg nga, boo nekkee nit, boo nekkul nit it julli loo wuñ la. Kon moo tax muy jaan ak muy jiit ak lépp lu mën a lore, nekk gi nga nekk ci julli bu mu tee nga jëflanteeg moom nag, déedéet, ndax bu la looru it man la lor sa morom. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Voilà, xëy na nag boo dëkkee fi ñun fi ñu dëkkee nii, suñu dëkkuwaay yi yooyu mën na fee bañ a bëri, waaye laneen mën na am lu taxaw taxawaayu loolu loo xam ne daal dafay lore. Wa man sàkka, ku sikk sàkka, hal huwa, ndax moom, fil witri, mi ngi ci witar, aw fi saaniyati shafi, ma nga ca wala ma nga ca ñaareelub safa, jaxalaha, na ko def saaniyata shafi, muy ñaareelub safa, wa sajada, mu sujjoot, ba'da salaam, ci gannaaw sëlmal, summa awtara, topp mu daal di witar. Safa ak witr mooy ñaati rakkaa yi ngay julli après gée ci guddi gi daal, dégg nga. Xam nga mënee su ko def avant gée, après gée nga ko mën a def ba fajar. Safa witr ñett rakkaa la, da ngay def ñaar daal di sëlmal, defaat benn muy witr. Ñaar yi nga njëkk a def moom la ñuy woowee safa, benn bu beru bi nga mujj a def moom la ñu tuddee witr, nekk kon safa witr. Boo ñëwee ci wolof nag ñun ñoo naan safa witar, mais safu ak witr la tudd. Léegi man damaa julli safa ak witr, ci biir julli gi may sikk sàkk wala léegi rakka bi ma toll nii deuxième safa la, mooy ñaar yi ma war a def bu mujj ba ca laa nekk wala ci witr laa nekk, may sikk sàkk loolu. Dañ naan ma jàppal ne ci safu nga nekk, ci safa nga nekk, mooy ñaareel ba. Kon boo na nga fa taay daal di sëlmal, doo ko indi witr. Waaye bala ngaa indi witr nag na nga sujjóot ba'da salaam. Lu tax ngay sujjóot ba'da salaam? Parce que bi nga naan ci ñaareelu safa laa nekk, deuxième safa, mën naa am booba yaa nga ci witr. Moo tax booy sikk sàkk maa ngi ci benn bi wala maa ngi ca ñaareelu ñaar yi, maanaam safa muy ñaar yu njëkk yi yi ngay njëkk a def, ca deuxième ba laa nekk nii wala ca witr laa nekk muy benn ba beru, loolu lay sikk sàkk. Léegi jàppal ne ci ñaar yu njëkk yi ñaareel ba ca nga nekk. Ñaareel boobee nag boo ci sëlmalee da ngay sujjóot ba'da salaam. Boo sujjóotee ba'da salaam ba pare nga doog a jóg nag daal di indi witr. Yaakaar naa loolu leer na, dégg nga, yaakaar naa loolu leer na, dégg nga. Léegi dañoo am safa, am fi witr. Safa mooy ñaar rakkaay yi ngay njëkk a def, witr moo nekk nii beru. Léegi nag moom dafa julli ba ci digg bi muy sikk sàkka ndax man maa ngi ci deuxième bii di safa wala maa ngi ci witr, muy sikk sàkk ñaar yi ban la ci nekk. Dañ naan ko jàppal ne yaa ngi ci safa, waaye boo sëlmalee da ngay sujjóot ba'da salaam nga doog a indi witr mii, mu daal di jeex. Voilà, yaakaar naa li ma wax dégg nañ ko. Bu defee mu ne waman takallama, ku wax, bayna shafi, te xale yi bëri nañ coow. Waman takallama, ku wax, bayna shafi, ci diggante safa, wal witr, ak witr, saahiyan, di aji juum, fala shay'a, di dara, alayhi, di ko war. Wa in kaan, nem nekk na nag, aamidan, di aji tay, kuriha, sibeef na ko, waaye wala shay'a, di dara it, alayhi, di ko war. Koo xam dafay julli safu ak witr, ba mu jullee safa ba pare, muy ñaar rakka yi ba sëlmal, avant muy indi witr mu daat fay wax ca diggante ba ñaara, maanaam mu juum wala mu tay ko.
Dee dafa juum, dara nekku ca. Bu dee daf ko tay it, dara nekku ca, waaye def na luñ sib. Dégg nga, bu mu ci mën di def rek, maanaam wax ci diggante safa ak witar dara nekku ca, waaye bu dee yow yaa ko tey nag, def nga loo xam ne luñ bañ la, luñ sib la. Bu dee teyoo ko nag moom, ci biir googu sax du ca am. Kon loolu la ñuy wax ci diggante safa ak witar, koo xam ne da caa wax, waree su caa wax daal. Ku ca wax nag def nga luñ sib bu dee yaa ko tey. Wal mas booxu ku ñu raw, ku ñu raw, in adraka neem jot na mahal imaami ànd ak ilimaan aqal la lu gën a néew min rakatin ci rakka, falaa sujud bu mu sujjoot maaxawu ànd ak ilimaan, laa xabliyan déet sujjootub xabla, wala baadiyan du ceegi na sujjootub baada. Fa in sajada neem sujjoot na maaxawu ànd ak ilimaan xabla wala baada, batalat yàqu na salaatu ak julleem. Loolu it lu mat a xam la, voilà, bu am solo lay dugg nii. Mooy bu dee ne ilimaan daf laa raw, yow da ngaa ñëw fekk ilimaan raw la, jiitu na la. Yow bi ngay ñëw fekk na ilimaan li ko dese matul sax benn rakka, fekk na ilimaan li ko dese matut benn rakka, mais teewul ilimaan xam nga foo ko mën di fekk da ngay ànd ak moom. Boo ko fekkoon muy taaya di waaj sëlmal sax, teewul da ngay kàbbar ànd ak moom. Léegi lim ànd ak ilimaan matut sax benn rakka, fekk na ilimaan moom dafa juumoon ci julli gi, ilimaan dafa juumoon ci julli gi, mais man njuumte ba fekkewuma ko. Man bi may ñëw fekk naa ilimaan li ko dese matut benn rakka, ma ànd ak moom loola. Xam nga ilimaan gannaaw ba juumoon na, dana sujjoot xabla salaam wala ba'da salaam. Nee na buy sujjoot xabla salaam wala ba'da salaam sama yoon nekku ci, gannaaw ba man la ma àndoon ak moom matut sax benn rakka, duma sujjoot xabla, duma sujjoot baada, loola sujjoot yooyu daal concerné wu ma, sama yoon nekku ci. Lu tax nga ne parce que li ma ànd ak ilimaan matut benn rakka. Jàppal wax ji bu baax de, mooy parce que li ma ànd ak ilimaan matut benn rakka. Kon loolu mooy àtte bi. Nga ne ko léegi bu dee dafa sujjoot xabla ànd ak moom nag, wala mu sujjoot baada ànd ak moom, nga ne sa julli yàqu na. Waaw, mooy fa in sajada bu sujjootee maa huwa ànd ak ilimaan, batalat yàqu na salaatuhu ak julleem, julleem nga yàqu na. Ilimaan bu dee lam la rawee matut, maanaam la nga fekke ca julli ga, yow la nga fekke ca julli ga matut ab rakka, buy sujjoot say yoon nekku ca. Loolu mooy tënk bi. Waaw, li nga ànd ak ilimaan matut benn rakka, buy sujjoot sa yoon nekku ca. Boo sujjootee ànd ak moom rek sa julli yàqu na, dangay commencé waat. Wa in adraka bu dee jot na nag rakkaatan ab rakka kaamilatan bu mat sëkk, aw aksara wala mu ëpp benn rakka, sajada na sujjoot maa wa ànd ak moom alxabliya sujjootu ba xabla avant sëlmal, wa aqara mu daal di yeexe nag albaadiya sujjootu baada, xataa yutimma ba mu matale salaatawa ak julleem, fayes judu mu daal di sujjoot ba'da salaam yi ci gannaaw ab sëlmalam moom maamoom. Léegi bu dee ne ilimaan li ma fekke ci julli gi mat na ab rakka, xam nga lam la doon wax ci gannaaw mooy yow li nga fekke li ilimaan li nga fekke ci julli gi yow matut ab rakka. Tey nag nee na li nga fekke ci julli gi mat na ab rakka wala mu ëpp ko. Kon bu boobaa ilimaan bu dee dafa juumoon di sujjoot xabla salaam, yow war ngaa ànd ak moom sujjoot xabla salaam boobee muy avant sëlmal. Bu dee ilimaan dafay sujjoot ba'da salaam, yow da ngay jóg nga mottali lam la rawee ba pare nga doog a sujjoot ba'da salaam boobee. Par exemple damaa ñëw fekk ilimaan di julli timis. Ilimaan ñaata lañu julli timis? Ñu ne ñett rakka. Bi ma ñëwee fekk naa mu dese benn, benn boobu ànd naa ko ak moom, kon rawee nañ ma ñaar, rawee nañ ma ñaar. Mais ñaar yooyu ilimaan da caa juumoon, da caa yokkoon wala da caa wàññi woon. Kon xam nga war naa sujjoot xabla salaam wala ba'da salaam, ça dépend ci lim def, dafa wàññi wala dafa yokk. Bu sël bu buy sujjoot xabla salaam, nga xam ne xabla salaam avant sëlmal lañ koy def, kon man mi mu rawoon ma am ci benn rakka bu mat sëkk, damay sujjoot ànd ak moom xabla salaam.
Bu dee ba'da salaam la, nga xam day sëlmal ba pare doo ko sujjóot ba'da salaam. Bu sëlmalee bu ne asalaamaaleykum, man damay jóg ma mottali sama julli. Boo mottalee sama julli ba pare doo ko sujjóot ba'da salaam bi ilimaan doon sujjóot. Loolu yaakaar naa leer na. Fa in sajada, bu dee dafa sujjóot nag mahal imaam yi ànd ak ilimaan amidan di aji tay ko, batalat yàqu na salaatu ak julli. Wa in kaana nem nekk na saahiyan di aji juum, sajada na sujjóot ba'da salaam ci gannaaw sëlmal. Léegi bu dee ne ilimaan dafay sujjóot ba'da salaam, xam nga yow dañ ne la na nga mottali sa julli ba pare nga doog a sujjóot ba'da salaam, muy après sëlmal. Léegi bu dee da nga koo tay nag ab ànd ak moom, bu baa sa julli yàqu na. Ndax ba'da salaam moom pour nga sujjóot ko faaw nga sëlmal ba pare, te yow waragoo sëlmal ndax sa julli matagul. Ilimaan rawee na lay par exemple ñaar rakka yoo war a fay ba pare nga su doog a sujjóot ba'da salaam après sëlmal. Bu dee da nga koo tay nag nga ànd ak ilimaan ca sujjóotu ba'da salaam, sa julli yàqu na. Bu dee tayoo ko, dañuy jàpp ne da ngaa yokk, mooy sëlmal bi nga def sujjóot ba'da salaam bi, loolu ak yokk la. Ndax boo sujjóotee ba'da salaam pare, bu ilimaan sëlmalee da nga ñëw nga mottali sa julli, ndax loolu kon ab yokk la. Moo tax da ngay sujjóot ba'da salaam bu dee da ngaa juum. Bu dee yaa ko tey nag sa julli yàqu na, ndax da ngaa sëlmal te sa sëlmal jotagut te yaa ko tey. Kon yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu ci maamam moomu sax lay wax ba léegi, dana ca jàll. Leçon bu am solo la cay teg bu soob Yàlla, waaye day mel ne kii bi mi ngi waaj a gudd. Dégg nga, kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant, lépp lu ci dëng ci doon jéem a leer la ñu koy jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.